Ñun mbokk yi di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Wàllu yoon ak Mbàkke ak manifester ya fa woon, am na 10 ci ñu nu tegoon loxo ñu nu jàllale ci kaso bi, 59 yeneen yu def retour parquet war a jaaraat ci kanamu procureur. Wàllu xibaar bokk na ci it fitna ak manifester woon ba tey ji Mbàkke ak Benno Bokk Yaakaar na mu ko gisee. Ñoom dañoo jàpp ne daal jot na ñu dakkal képp koo xamante ne da nga bëgg a dugal fitna ci réew mi, taxaw ca na mu ware ak lu mu laaj. Ñu ne troisième candidature bu président Macky Sall, kuréel gii di plateforme Jàmm moo gën troisième mandat, ñoom taxaw nañu ci ñoom it amal ay yëngu ba ñu ne président ci boppam tegaat ci suuf loole bu dee daa ne ca xel ma. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Li Bawol ak Alimatu Sarr waxtaanee manifestation ya fa woon ca Mbàkke, 69 yu nu ci daal di tegoon loxo ajuma ji nu génn nag la woon manifester yooyee. 10 ci 69 yooyu def nañ leen mandat dépôt, maanaam jàllale ci kaso bi. 59 yeneen war a jaaraat ci kanamu procureur. Leerali soxna Alimatu Sarr.
10 ci ñi bokkoon ci ña doon manifester daal dinañ leen placé sous mandat de dépôt gannaaw ba ñu jàkkaarloowee ak juge d'instruction bi. 59 yi ci ñoom nag ñu amaat retour de parquet, fanaan ca commissariat bu Diourbel ngir xaarandiwaat seen beneenub jàkkaarloo ak juge d'instruction. Parquet bi nag daal dina sàkku ci rek ñu bàyyi mineurs yi ak ñeenti élèves yi nga xamante ni ñoo ci bokk, waaye ñu ngi ciy xaar rek lu ci juge d'instruction bi di dogal. Procureur de la République bi nekk ci tribunal bu grande instance bu Diourbel daal dina génne nag ab communiqué jëm ci mbir mile. Moom nag daal dina sàkku ñu ubbi ab information judiciaire jëm rek ci yàq-yàq yi nga xamante ni amal nañ ko, ñu mën cee jàpp rek bokk ci ab rassemblement ak it amal ay ñaawteef yu bëri, caxat-caxate alalu jàmbur ci mobilier ak ay këru jàmbur, wàllum instigation jëm ci dajaloo, daal di ci amal ay ñaawteef yu bëri ba rek andi ci ay yàqute jëm ci alalu jàmbur yi, amal itam ay jëf yoo xamante ni dafay andi rek ñàkkub kaaraange askan wi, ba daal di ci andi li ñuy woowee trouble politique grave, ba daal di salfaañe li yoon tëral. Jàpp gi nga xamante ni nag jàpp nañ ko élèves yi daal dina tax seeni naataango yi daal di amal grève 3 fan te gouvernement scolaire yu Mbàkke daal di koy amal. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Lu jëm ci wàllu manifeste woon Mbàkke ak Touba, waa Benno Bokk Yaakaar seen conférence de presse bi ñu doon amal démb, loolee ne ay waxtaan gën na caa fës. Fas nañ yéene taxaw ñu ne daal di baareel yoon wa opposition bi nu gis ne na muy doxalee jot na ñu jóg jëflante ak moom ci terrain bi. Oumar Mbow.
Bi yoon kàngam yu fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar yu ñu géjoon gis lool ñoo toog ci bile table ngir wax defkatu ñaawteef yi dootul leen ci bàyyi ba fu mu yem neex. Abdoulaye Wilane.
Amuñ ci nag benn benn jamono boo xam ne dinañu seetaan tarfatal ay nii mbaa ñu sàgganee tarfatal ay nii ba ñi bëgg a yàq réew mi, indi fi fitna, indi fi boo déggante, indi fi tëkkuwante rëbbante, ñooñu duñu leen may jàmm, parce que comme ni ko Alain waxee, pas de liberté pour les ennemis de la liberté.
Kenn kon amul droit di taal réew mi, di xamle porte-parole yu fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar. Loole li muy firi kon jàmmaarlo yu amoon ca Touba Mbacké du amaat fenn.
Ñi ngi xamal ne képp ku ñu gis nga di ko def mbaa ñu xam koo caagal wala ko ko sooke, ñun Benno Bokk Yaakaar jaral nañu lu ne pour ñu jàmmaarloo ak yow. Am nañu njort ne li dajale Sénégal yépp, muy nation, muy état de droit, rek ci biir république, ñooña kenn ku ci ne la ko war dana ko def. Ñun it sur le plan politique, bu kenn foog ne li ñu liggéey ci réew mi ak fi réew mi toll ak li ko yéene lu mu jaral ñu ko bëgg a yàq, ñun lu ko ëpp la ñu jaral pour loola mucc, pour loola ñoŋ.
Ñi yore kaddu coalition Benno Bokk Yaakaar di ñaax Sénégalais yi ngir ñu am confiance ci njiitu réew mi Macky Sall. Ñooñe dellu itam di xamle ne pare nañu waxtaan ak opposition bi ngir rek jàmm yàgg sax fii ci réew mi.
Jërëjëf Omar. Waa Jàmm gën troisième mandat ñoom bëggunu njiitu réew mi daal di yëkki kàddu jëm ci taxawal troisième candidature, moo waral seeni manifestation. Ñu nga ca tàmbale ko nag ak ndaje kilifa yi ci wàllu politique fii ci Sénégal, kanu njëkk a dalal ancien premier ministre soxna Aminata Touré Ndongo Ka.
Waa plateforme Jàmm Gën a troisième mandat ni Macky Sall dafa war a xam ne nag fii kekk la nen du fi bonde, ndax noppeegunu bàyyi ko nag muy déposé candidat ba yóotu sax lii di troisième mandat. Mamadou Mbodj mooy coordonnateur bile plateforme.
Ñëpp taxawee ne lii du fi am, loolu du fi am, parce que bu boobaa ñoom nañ xam ne ñii kat foofu ñu te dañ taxaw. Jàmm mooy li nga xam ne moo fi am boobu léegi, te pour mu sax fi ñetteeli candidature da koy yàq. Ñi dese ngor ci réew mi, ñi dese jom ci réew mi, ñëpp dañu war a taxaw ne kat duñu toog ci réew mi ñuy seetaan di suul ngor, di suul dëgg.
Aminata Touré ni moom it daal dinay bokk ci gile plateforme ëmb ay organisation société civile bi. Mu ni jot na ngir Macky Sall daal day yeewi nag askan wi ci waxi ñetteeli mandat.
Li nga xam ne moom la ñuy xaar ci président Macky Sall mooy mu jël télévision bi ak rajo bi annoncé Sénégalais yi ne moom du def troisième mandat, parce que constitution bi moom mi ko waxoon mayu ko mu def troisième mandat. Waaye loolu amuñ ci yaakaar, gëmuñu ne noonu lay dem.
Waa Benno Bokk Yaakaar mel ni nag riirum ñetteelu mandat bi nag yëguluñ ko sax seen yaram, ndax week-end bu jot waa coalition présidentielle bi organisé nag ak meeting ngir investir Macky Sall ci élection 2024 yi. Mu doon doxalin boo xamante ni Aminata Touré jàpp na ni mooy dëggal ni Macky Sall nag lépp moo ne ci ginnaaw.
Investiture yi xam nañ ne moo leen ko digal. Militants yi fu ñuy jëlee xaalisu meeting? Xaalisu meeting bi ci moom la jógee. Yoonu troisième mandat, sénégalais yi ñu ngi koy bëgg a mis, ndax gis nañu dëkk ya mu amee na muy tàmbale mooy nii rek ku ne di wax. Bu ko defee bu ci yeggee ne waaw, ginnaaw man askan wi laaj na ma ko, mënumaa def lu dul dem ci troisième mandat.
Waa plateforme Jàmm Gën troisième mandat ni Macky Sall nag mooy choisir, ndax weesoogul ngir mu taamu ci gan anam la nam ma jógee nag ci boppu réew mi.
Ndongo kaa ñu koy gërëm. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu wér-gu-yaram ak ñàkkee moom du am diir yi yëpp ci fi nga xamante ni mooy diwaanu Thiès, ci bërëb yi nuy faje. Loolu coalition Ànd Gësëm lëngoo ci SUTSAS ñoo ko dogal, di mer gu nuy wane seen digg ak nguur gi ci mu wàccoog diggé woon ci wàllu li nga xamante ni mooy ak tan ci seen anami liggéeyin. Moo waral ci ndaje bu ñu doon amal di assemblée générale ca l'hôpital dixième ba tey ca Thiès, ñu wane ci ñàkk ànd ci doxalin waral lépp luy jumtukaay ñàkkee delloo nañ ko kilifa yi. Cheikh Anta Diop.
Ñoom ñëpp ngi fi woon di ay infirmier chef de poste, ay sage femme nekk ci département bu Thiès, doon amal ab assemblée générale fii ci centre de santé dixième. Ñoom de am lu leen metti ba tax nee nañ ngànnaay lii la ñu yor ngir seen jàmmaarlo. Mamadou Lamine Niang di secrétaire général bu section SUTSAS centre de santé dixième nee na lii tax ñu ñëw fii tey jii indi seeni kees yoo xamante ne ay ñàkk la def delloowaat lépp, dafa fekk ne képp kuy agent nekk ci département bu Thiès de lii lañ la digal.
Bépp intrant, muy vaccin, di seringue, di boîte de sécurité, di glacière, moto yi ñu ngi ñëw ñoo ciy topp, lépp la ñuy delloo ñi ñu ko joxoon ba jëmmi jamono.
Lamine Niang bu SUTSAS di dikk nag ci li nga xamante ne nguur gi moo ko xaatimoon ak waa SUTSAS, nee na boobee ba léegi defuñu ci dara.
Mooy dañuy protester contre li nga xamante ni moom la gouvernement bi nekk di def, mooy di affecté ay nit arbitrairement. Accord yi nga xamante ni signé woon na ko au mois de mai 2022 concernant l'indemnité de logement, ñu gis ne dafa am ñu ñu fay, am ñu ñu fayut. Ba ñuy négocier, dañuy négocier woon pour bu ñuy fay ñu fay ñëpp. Kon loolu na ñëpp xam, population bi nañu xam ne ñun war def nañ ko, mais état bi moo respecté wul ay engagement. Loolu moo ñu indi fii tey ci xeex bi ñuy xeex, ñu ñëw di delloo suñuy vaccin. Ñu ngi koy delloo nag ak un pincement de cœur, parce que amuñu lu ñu neex. Bu ñu amoon lu ñu neex, dañuy toog ci suñuy bërëb fajukaay liggéey. Bu ñu amoon lu ñu neex, dañuy toog ci suñu bërëb kaay ñàkk xale yi.
Ñoom sax nee nañ dañuy wëyal xeex bi, ba tax na ñi ngi sàkku nag ci ministre bi nga xamante ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram, lépp li mu siifa woon mu topp ko indi ci saafara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Bambey it seeni naatango infirmier chef de poste yi ñoom ñëpp ànd maase ci commune département ba ne duñ fa amal ak ñàkkee jëmee ci gune yi, muy kon piqûre yaak ñàkk ya, glacière yi, lépp lañ delloo médecin chef district ba, di ñaawlu rek naka seeni naatango yu ànd gësëm ak SUTSAS ñàkk doxale ak accord yi ñu ne seen digg ak nguur gu Sénégal. Bambey, Babacar Diouf.
Mer ba futt la ñii di infirmier chef de poste yi nekk ci département bu Bambey def, moo taxoon ñu joxante rendez-vous ci district sanitaire bu Bambey.
Jébbal lépp lu jëm si wàllu jumtukaay ñàkk, muy vaccin yi, muy seringue yi, muy glacière yëpp, jébbal ko autorité sanitaire bi nga xam ne moom moo fi toogal ministère de la santé, muy le médecin chef du district.
Mbaye Dieng ak ñi nga xam ne ñooy ay naataangoom nekk ay blouse blanche ci diwaanu Bambey ne seen dixième plan d'action bi dey am na lu mu mën a yàq lu bari ci wër gu yaramu askan wi ci Sénégal.
Boycottu vaccination yi, ñu xam ni wax dëgg Yàlla du nekk loolu nekk lu nu neex, parce que xam na ni ñàkk solo bi nga xam ne am na ko pour aar yenn feebar yi nga xam ne ay feebar la yoo xam ne day wàlle bu gaaw te aussi day lore. Waaye nag comme da ñu sës ba si mur bi, foofu la nu mënoon def pour monter à état que ni wax dëgg Yàlla fi mu toll nii kat sunu naqar fi mu toll.
Loolu yi nag taxut ñu ne ministère de la santé liggéey pour Jàmm dellusiwaat ci seen barabu liggéeyukaay yi.
Ñu toog au lieu ñu liggéey suñu problème, mais ñu jéem a yokk ci xar mi karaw. Yokk ci xar mi karaw nag weesuwul di def ay affectation, parce que bu ñu gisee sunu naataango camarade SG bi nga xam ne moo nekk Matam, gis nañu ñu jël ko affecté ko te du loo xam ne ci coobareem la.
Fi mu toll nii, benn ab ñàkk wala sax lu ñuy pikiire nekkut ci poste de santé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bu Bambey ci jamono ji ñuy wax. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Kolda moom ay wuy ñoo leen sonal jamono yi, ànd ak seen i ngànnaay di fitalu fu ca mel ni Giro Yero Boka, dal dinañ fa dal ci bitiku jàmbur yaak yeneen. Naka noonu it ca Mampatim foofe it, département Kolda ba tey, def nañ fa ay ñaawteef yooyu bandi moo waral askan wi sàkku ñu yokkal leen kaaraange gi. Abdoulaye Diallo.
Ay cas de banditisme ñoo ngi wéy di bare ci biir département bu Kolda. Bi fi mujjee xew mooy kaw Guiré Yoro Bokar, di ab chef-lieu de commune, fu ay samba boy yi yoroon ay ngànnaay daal di daji buntu pharmacie bu Guiré Yoro Bokar, fi ñu yóbbu 5000 yi pharmacien bi bàyyi woon ci dencukaay koppor yi. Ginnaaw pharmacie bi, daji nañu yeneen ñaari boutique fi ñu doon wor koppor, waaye gisuñu fa dara. Noone lañ fa jógee, waaye ci seeni dem bi dañoo tiré ay balu fetel ngir bañ ku leen topp. Beneen kaw sàcca baa ngi xewee ca Mampatim, chef-lieu d'arrondissement bi féetee ca kaw route nationale numéro 6 te mu jege goxu Jawbe. Foofa ca Mampatim, samba boy yi dañ fa yóbbu lu ëpp 5 million ci suñuy koppor. Sanusi Balde mi topp ci jarafu goxu Mampatim mooy nettali li fa jot a xew.
Oui, je le confirme, j'ai été sur les lieux.
Maa ngi koy confirmer ndaxte demoon naa ci béréb bi fi ñu daji benn buntu boutique. Li ni mel nag dafi faral di am. Sàcc nañu ci butiku Tidiane Sow laata ñuy demal butiku Mutaaru Diallo, fi ñu jël ay bagages yu bare bare ak ay koppor yu toll ko 5 million.
Valeur de 5 millions et poussière.
Muy sàkku ci gendarme yu poste de gendarmerie bu Daabo tey monté ca poste bu Mampatim ndax ñuy amal saa su ne ay patrouille ci gox goxaan yi fa nekk.
Pouvons pas comprendre.
Nan la ay gendarme di nekkee fii ci Mampatim alors que ñuy am ay cas de vol yu mel nii? Loolu mënuñu ko nangu. Il faut que ñuy indil askan wi karange gu doy.
Pour au moins sécuriser les gens.
Kaaw sàcc yu bari yi le tax na askan wi tiit lool tey ragal ci seen wàllu karange. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport.
Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Khadja Sane.
Football la ñu koy tàmbalee ca Tugal ak yeggale huitième de finale Ligue des champions tey ci ngoon.
Ak kon ñaari match moo am. Bu njëkk bi kon diggante Dortmund lay doon ak équipe bu Chelsea. Kalidou Koulibaly mu ngi ci groupe bi, wuute lool ak Edouard Mendy mi nga xamante ne ba tey ñëwagul. Ñu jàpp ni tamit Club Bruges mooy daje ak Benfica bu Lisbonne. Dëmb Paris Saint-Germain moom moo daan Bayern Munich 1 bal ci dara. Kingsley Coman moo dugal but Bayern. Bayern sax match bi à 10 la ko jeexal ndax kii di Benjamin Pavard, doomu France, dañ ko jox carton rouge laata match bi di jeex. Bouna Sarr, doomu Sénégal bi, kon ci banc Bayern la nekkoon. Ci côté PSG, Kylian Mbappé joué kon 33 minutes yu mujj yi, mu daal di soppi match bi, dugal sax benn but boo xamante ni VAR bi da ko mujjee bañ. Milan AC moom dafa daan Tottenham 1 bal ci dara. Brahim Diaz moo dugal seen but. Fodé Ballo-Touré, doomu Sénégal, mu ngi ci banc Milan, jotul joué, waaye Pape Matar Sarr titulaire la woon ci côté Tottenham bi mooy gulet kon moom joué na match bi yëpp, moom Pape Matar Sarr. Ñu des ci Europe, waxtaanee ba tey léegi championnat Angleterre ak 12e journée, match retard la. Match bu am solo la ñuy xaarandi diggante Arsenal ak Manchester City bu 19h30 jotee. Arsenal moom moo jiitu, waaye ñaari matcham yu mujj yi amu ci ndam, ba tax na kon ñetti poñ la rawee waa Manchester City, ñoom ñooy deuxième, waaye Arsenal ba tey ginnaaw match bi dina ko dese benn match retard.
Équipe nationale U20 ñoom egg nañ ca Caire ca Égypte démb.
Gaynde yi kon ginnaaw bi ñu amalee préparation foofu ca Tunis, ñu jeexal ko démb ak match xarito seen diggante ak Tunisie. Sénégal am ndam 2 bal ci 1. Kii di Samba Diallo di capitaine bi ak Pape Amadou Diallo bokkoon ci équipe CHAN bi, ñoom ñoo dugal pour Sénégal. Kon Sénégal kon laata match boobu samedi, équipe bi amoon na match seen digganteem ak Tunisie la woon, ñu def match nul, kenn dugalul sa morom dara. Équipe nationale junior bi kon dina wéyal préparation foofu ca Caire laata muy door kon CAN bi le 19 lay doon digganteem ak Nigéria bu 17h jotee. Gaynde Sénégal kon suñ fa jógee Mozambique la ñuy dajal, daal di jeexale Ak Égypte mi organisé xew mi. Ñu waxtaanee kon wàllum tasum xibaar ci sport ak lii di atelier bu ñu doon amal démb ngir weccoo ci nan la ñuy commenter match yi, commentaire yi comme ni ngeen koy déggee fii ci rajo Futurs Médias fii. Abdoulaye Dabo nekk suñu naataango, nekkoon ca RTS, nekk léegi ca 6TV ca kon Guinée, mu ànd ci ak kii di Liliane Gatoun, nekk kon ca Canal. Moom ngeen di dégg kon ci commentaire yooyu keroog ci final bi Sénégal di jongante ak Égypte. Moo nekkoon suñu gan tey ci suba. Mbébét yi nag mooy fexe ba weccoo ci anam yi nga xamante ne ci la ñuy commenter match yi, anam bi gën. Ñu déglu kii moom nii di Liliane Gatoun ak ci micro kii di Pape Malick Diaw mi teewe woon kon ndaje boobule.
C'est toujours enrichissant de rencontrer.
Ci atelier bi, li ma koy tàmbalee déjà moo di mbégte rek moom laay am ci di gisee ak yeneen i journaliste. Man daanaka léegi maa ngi toll ci 25 at ci liggéey bi le, te saa su ne niñ may delloowee liggéey bi, mbégte képp ka ci am. Dañuy échanger nag saa su nekk ak yeneen réew yi, ndax ñun ñëpp daanaka booy xool ñoo bokk métier bi, te passion ñun moo ñuy dundal. Booy xool ñoo bokk ni ñuy traité li nga xamee ni moom moo di match yi, te day intéressant loolu ngay am itamit yeneen i expérience yoo xam ne day jóge feneen ci yeneen réew yi, ci li nga xamee ni moom moo di seen tradition, ci nan la ñuy doxalee li nga xamee ni moom moo di match yi, ci habitude bi nga xamee ni moom la ñuy doxalee itamit yooyu le match. Booy xool daanaka même exercice bi la, waaye dañoo bokk itamit li nga xamee ni moom moo di passion foot bi nga xamee ni moom la ñu amee, façon bi nga xamee ni moom la ñuy amee di commenter li nga xamee ni moom moo di yooyu le direct, di joxe mbégte nit yi nga xamee ni ñoom la ñuy defalal boobu le direct. Te loolu man defe naa ni mbégte képp laa ci am, daje ak ay taskatu xibaar, moo xam góor ak jigéen, ci bile atelier.
C'est toujours un plaisir pour moi de voir des confrères et consoeurs.
Liliane Gatoun, ñu koy dalal jàmm Sénégal. Kon des ci sport gi, Youssouf, ak ancien sportif yi nga xamante ni doomu Sénégal dañuy faral di ne ci jafe-jafe. Loolu nag am na xalaat bu jib jëm ci ne xëy na buñ fi taxawalee kuréel gu ñu duppee statut de l'ancien international, dina indi tan ci yëf yi.
Loolu nag ki nekkoon basketteur international sénégalais di Mouhamed Diop kon xalaat boobu moo ko joxe. Nee na ñu am statut boo xamante ne dañ koy teg, jagleel ko ñëpp ñoo xamante ne jot nañoo sol maillot bu Sénégal. Ki nekkoon kon joueur bu UGB jàpp ni su ko defee dañ leen di gunge kon ci ñoom seen reconversion, mu tax na kon ñu bañ a am jafe-jafe yi nga xamante ne ñu bëri ci ñoom suñu paree seen carrière dañ koy am. Ñu déglu moom Mouhamed Diop.
Dañu yàgg gis quand même des anciens sportifs yoo xam ne dañuy seen carrière dafay jeex, après ñu nekk ci ay problème, feebar et cetera. Bon, man je pense que dañu war a dem vers un statut, c'est-à-dire tey képp nga xam ne da nga sol maillot national, nga défendre ce pays, parce que loolu aussi dafa am solo. Tey jii réew mi dafa war a jox njukkal, du rek nga gañ ñu jox la xaalis nga dem. Il faut ñu mën a encadrer tey jii ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ancien international à la retraite. Mooy lan? Ñu créer benn fonds boo xam ne d'investissement boo xam ne dina permettre tey jii ki nga xam ne dafa def sport ba pare, xëy na dina bëgg jàngaat, xëy na dina bëgg def ay formation, xëy na am na entreprise boo xam ne bëgg na ñu jàppale ko muy financer ko. Dina permettre ñu def ci xaalis, mu am benn partie état bi moom moo ci dugal xaalis, benn partie mu nekk ay financement participatif, parce que tey am nañ fi ay joueurs yoo xam ne am nañ moyens yi, mën nañ dugal xaalis si foofu. Am na tey ñu mën a aider dugal foofu xaalis, dina tax ñu mën leen a encadrer. Ak même ak protection sociale tam dafa am solo, parce que nit day feebar, fonds bi mën na ko gérer. Li may dolli mooy état bi am na tey mécanisme yëpp yi nga xam ne mën na permettre loolu mu am, parce que tey FONGIP mu ngi fi. Tey ji boo amee projet nga dem banque lebal la xaalis, FONGIP mën na la garanti. DER mu ngi fi, dafay financer ay projet. CMU mu ngi fi, la couverture maladie universelle mu ngi fi. Il faut mu am volonté politique boo xam ne lii yëpp dañ koy teg képp ko musul sol maillot national.
Kooku di Mouhamed Diop kon nekk ancien international bu basket traditionnel.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñaareeli édition prix international Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu jégleel njàngum alquran door na ca Touba. Li ko gën a tax a jóg mooy gën a fësal njàngum kon alquran gi, rawatina ci taxawaayu Sénégal ci àdduna bi yëpp ci njàngum alquran. Lu ëpp 100 ci ay participants lañ fi séntu ci ñaareeli édition bi nga xamante ne ñetti réew lañ ci daal di invité. Papa Balagué ngir yeneen i leeral.
Édition bu njëkk bi, lépp lañ ci bëggoon am nañu ko. Comité d'organisation bi daal di amal Grand Prix international ci Ahmadou Bamba ci tarim alxuraan. Jamono ji fas yéene naa soppi doxalin. Mbëbët gi nag mooy fexe yokk limu dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo ci bokk, yoo xam ne ñu ngi wër Sénégal. Abdou Khadre Niang moom moo nekk njiital comité organisation Grand Prix international ci Ahmadou Bamba.
Ginnaaw boo xamante ni ànd nañ ko ñëpp nag, ñëpp jàpp ci ran, incha Allah fas yéene nañ ci côté bitim réew bi, muy bitim réew bi danañ dolli beneen, ndax daaw ñaar lañ def, mais ren ci proposition yi xëy na moom la waxaguñ ne dañ.
Dañ koy dëgëral, waaye jàpp nañ ne danañ def fu mel ni Maroc, danañ def fu mel ni Côte d'Ivoire, waaye danañ jël benn réewu duwalul xalij, mooy golfe bi, danañ ci choisir benn.
4 fanu safar di bés bi nga xamante ne moom lañ jàpp ngir daal di jox ndàmpaay ñi nga xam ne ñoo ci bokk. Ñett ci catégorie nag ñoo fas yéene bokk ci jongante bi di Grand Prix international ci Ahmadou Bamba ci wàllum tarim alxuraan.
Ñi mokk alxuraan def science islamique man ko firi. Gis nga daaw ki ko jël jigéen la, dëkk Tuubaa, muy Nafissatou Bousso. Waaye dafa am beneen catégorie, mooy ñi nga xam ne dañoo mokk alxuraan mënuñu ko firi. Boobu moo gën a siiw ci li ñuy def fii ci Sénégal. Ki ko jël daaw mooy soxna Ndate Cissé. Dafa naa ren gis ngeen ko, bu ñu ko jëlee dem na fële jël fa première, mooy ki ñu doon siiwal Sénégal gépp gis ko, àdduna gis ko. Waaye mu am beneen faron boo xam ni mooy beneen branche boo xam ni mooy ki nga xam ne mokkaluñu alxuraan, waaye dafay doon ko am maanaam 10 isib. Moom léegi nag 10 isib yooyu daawoon amoon na ay njuumte. Léegi ren dañ koo leeral ba mu leer ni 10 isib yi mooy yi tàmbalee ba suratul Ahqaaf ba suratul Naas, mooy yi féete suuf.
Umma islamique bi ñu daal leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay ci édition bu njëkk bi. Comité d'organisation Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba di dellu fas yéene ànd ak liggéey bi bépp kërug diine ci biir Sénégal ngir fexe gën a fësal lépp lu njàngum alxuraan ci àdduna bi rawatina.
Xam nañ léegi ñu war a représenter Sénégal ci juróom-ñeenteeli Jeux de la francophonie. Juróom-ñetti artiste lañu wala ay groupe d'artistes. Bokk na ci ñoom kii di Diane Adams ci wàllu woy, Mina Khoussa ci wàllu lépp, compagnie Kaddu ci danse de création, waaye itam Fally Sène Sow ci wàllu peinture ak kii di Lage Samba ci wàllu photographie. Juróom-ñeenteeli édition Jeux de la francophonie yi lée jàpp nañ ko 28 ci weeru juillet jàpp 6 fan ci weeru août atum 2023 fële ca Kinshasa, ca République démocratique du Congo. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xutti gi ñuy xutti wor ma tarix yi ci réew mi, ñi ñu ci ràññee ñu koy def dafa am ñu leen ko sant, nekk ci seen ginnaaw di leen xam. Du samay wax, waxi Mamadou Diop Decroix la, mi ngi ko waxee ci L'Observateur. Bil yéenekaay bi, Mamadou Diop Decroix def na fa ay révélation yu garaaw. Nee na ñiy saaga kilifa diine yi ak di leen sàllawlu dañu leen ko sant, te ñi leen koy sant jubluwuñ ci dara lu dul bu seeni pexe jooyee ñu liquider tarix yi ci réew mi. Mu ne bu ñu demee ba yëf yëppi loxo, du baax ci Macky Sall, tey du baax ci Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, keroog ba mu demee paaleen seeti Serigne Fallou Fall, xalifa général des Baye Fall, sour soi xëy na dañuy wax ci xëtamu njëkk ya fa xewoon. Nee nañu keroog ba takk der yi dogale Ousmane Sonko ci entrée Mbàkke, li ko taxoon a jóg moo di jëfe ndigal lu ko xalifa général des Baye Fall joxoon. Da koo digaloon mu dem seeti chantier ba ñu confier Cheikh Ibrahima Fall. Kàdduy Serigne Fallou Fall ci xët mu njëkk sour soi, mu fay xamal Ousmane Sonko ne ko yow yaay politicien bi njëkk sol aw dàllam ñëw ba fi seet si ñoom, ba tax na lépp loo bëgg bu ñu la ci mënee jàppale danañu ko def. Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne partisan yu Ousmane Sonko yi ñu jàpp diggante Touba, Mbàkke ak Ndakaaru, mandat dépôt yi ñu leen di mandat dépôt di jël di yóbbu ci kaso bi mi ngi mel ne ab taw ci seen kaw. Waa ji di Daouda Kaloga, yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt nañu ko démb ba jël ko yóbbu kaso. Hannibal Djim teg nañ ko tuumay jëli koppar dugal ko ci loo xam ne mën naa yëngal réew mi ak tuumay nasi complot jëme ko ci état bi, ba tax na moom it mandat dépôt nañu ko jël ko yóbbu ca kaso ba. 60 doomi aadama ak juróom-ñeent yi ñu tegoon loxo ca Mbàkke keroog ca manifestation ya fa amoon, Vox Populi nee nañu 10 ci ñoom ca kaso ba la ñu fanaan biig, ña ca des ñu def leen retour de parquet. La Sénégal nañu ñooñee mu di manifester yi ñu jàppoon keroog àjjuma ca Mbàkke ak ca Touba, seeni mbir mi ngi gën di compliqué ndax parquet bi criminalisé na seeni dossier. 60 doomi aadama ak juróom-ñeent lañu, 10 ya ca ñoom jàllale nañ leen, 59 yi ci des dañuy dellu tribunal tey ji. Ousmane Sonko ak Macky Sall, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne seen diggante li ci xew jamono ji romb na defante ñaari adversaire politique. Léegi mbir yi ak mbañeel dëgg la. Ñi ko bëgg moom président Macky Sall, kenn ci ñoom di Abdoulaye Dièye, la Sénégal ne nañu démb la lancé ab plateforme bu mu tuddee Siggi ak Macky 2024. Li mu ci jublu, yéenekaay bi ne nañu moo di defi pétition, dajale 1 million yi signature ngir ñaan Macky Sall saraxu ko, tinu ko ngir mu samp ndëndam doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Moom borom Siggi jot na di Abdoulaye Dièye, directeur général bu AIBD, di leeral ci Source A li tax ñu bëgg président Macky Sall doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi, wutaat ñaareelu quinquennat. Honorable député Ahmed Youssouf Benjalou feelu ko ci Libération. Moom président conseil départemental bu Kaolack bi ma nga fay wax ne suñu bëgg-bëgg moo di bu ñu yeggee ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu falaat Macky Sall. Li tax mu ne mooy fi mu fekkoon réewum Sénégal ak fi mu ko yóbbu ci wàllu développement, wàllu économie ak wàllu social, loolee dafa tax suñum xel gën a dal ci moom. Moom Ahmed Youssouf Benjalou Libé mi ngi ñuy wax ne ca Fika ba ca Kaolack fa la organisé woon ab forum scientifique ak meeting social, dajale woon fa jigéen yu bari, jox leen financement bu toll ci 50 millions. Sàkku na fay ci jeunesse ba ñu bañ a topp kenn ku leen di woo mbaa ku leen di dugal ci fitna wala luy taal réew mi. Troisième mandat Wala deuxième quinquennat ngir Macky Sall. La Tribune nee nañu ci jamono ji waa APR dañu réer ci wax ji, alliés yi ànd ak Macky Sall ñoom it dañu caa réer, waa Benno Bokk Yaakaar jaxasoo ci. Walf Quotidien ne ko mbir yi kay jaxasoo wuñu ndànk sax, ne waa kër Macky Sall yi dañoo mel ne ñu bëgg a jiitu paaka bi ci mbaram, ndax gis nañu leen ñu koy investir ak di defi pétition ngir bëgg mu doon candidat 2024, te moom ci jëmi boppam di Macky Sall ba léegi waxagul fan lay taxaw. Ñu taxaw ci Soleil national, Direct News, Les Échos ba journal Le Mandat yi xëy di ñu wax ne programme bi nguurug Sénégal taxawal mu jëm ci tabax ci réew mi lu toll ci 100 000 logements sociaux, état bu Sénégal signé na ab convention ak waa Abu Dhabi ngir mu tabax genn wàll gi, maanaam 50 000 logements yi. Ménage yi yëngu ci réew mi ndax coowal ñaareel ak ñetteel, L'Observateur xëy na ci defub gëstu. Góor ñi takk ñaareel war a ñetteel, ni ñu koy waxee seenub aaw, yéenekaay bi nee nañu problème la bu yëngal kër yu bëri ci réew mi. Kii nee na waa L'Observateur ab xaritam bi mu takkee ab ñaareel yëgal ko aawam, aaw bi paaka la ko génneel. Am keneen ko xamal waa L'Observateur ne moom bi mu takkee ñaareel ba yëgal ko aaw bi, saa yu aaw bi masaana jóg day yaakaar na ci moom la jëlsi. Kii ci des moom nee na bi mu takkee ñaareel ci série polygame la ko jaarale ngir mën koo yëgal aaw bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm. Dañ leen ci defal émission spéciale ndax mel na ni gars yi soxla nañu ko nees koy yëgle. Bu ko defee ñu invité les anciens, ñoom Ablaye Diop ak ñoom Oustaz Mor Thiam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar yi 8 heures la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar wàllu yoon ak manifestation yi woon ca Mbàkke ak ñenn ci teg loxo, 10 ya ñu ngi ci kaso bi, 59 war a jaaraat ci kanamu procureur. Xibaar yi ak fitna Mbàkke googee bokkoon na ci la gën a fës ci waxtaani waa Benno Bokk Yaakaar démb. Dootu nu may opposition bi doxalee nu ni mel, bëgg a yëngal réew mi. Ñu ne ñii di waa jàmm gën troisième mandat, ñoom président Macky Sall lañ bëgg mu bañ a wax waxi troisième candidature, ndax gis nañ ne loolay jàmmi réew mi. Tàmbali nañ ci ay manifester ak it ay ndaje ba ca njëkk seen digg démb ak soxna Aminata Touré nekkoon fi premier ministre ci Sénégal. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco geek RFM.
Mais Cheikh, foo nekk boobu ba tey?